Sowu, lu ci mel ni Thiès ak Ndakaaru, te taw yooyee amaana tam ngelaw mën na leen gunge. Mamadou Fofana, muy situation beneen boo xam ne tamit dañ koy vivre fan yi, surtout ci mois de août bi.
Waaw, xam nga mbirum inondation, li ci xaw a doy waar te souvent aspect boobu dañ koy occulter, mooy dégâts yu muy def sur le plan économique. Xam nga lu waral plan décennal de lutte contre les inondations?
10 at yi fi Macky Sall dogaloon ne dañ koy xeex
pour xeex kii bi. Parce que dafa tombé woon nag mu amoon mission Banque mondiale bu ñëwoon au Sénégal. Mu tombeek mu taw. Taw boobu nag tax na ne réunion ba daanaka accusé beaucoup de retard. Parce que nit ñi aussi, déplacement bi c'était difficile. Ñu ñëw ba ñëwee foofu ci nañ profité waxaale. Mais lan moo waral tardé bi? Ñu ne oui, parce que taw bi bu mu amee, on a eu des difficultés justement pour mën a déplacer wu, pour mën a ñëw. Léegi nag Banque mondiale ne mais lii mënut a continuer.
Mënut a continuer moom.
Ils ont fait une étude et celle-ci a révélé que ci mbirum inondation, l'État perd 120 milliards ci mbirum économie am. Mais loolu mënuñu ko bàyyi mu continuer.
Parce que déjà nit ñi mënuñoo liggéey, tënku nañu, dara doxul.
Dara du dox. Évidemment, donc sur le plan économique day am jafe-jafe yuñ ciy am. Et milliards yooyu ñu ciy perte justement, jour yi ñuy toog duñ ko mën a liggéey, duñu mën a doxe suñuy soxla, duñu mën a dem def yenn yi, tax na ne ci wàllum koom-koom ci boppam dañ ci am ay jafe-jafe. Donc looloo indi ñu xalaat ne maintenant il faudrait que ñu inscrire ci programme boo xam te ni peut-être dans le court terme nan nañuy def véritablement pour endiguer ce mal là, pour que quand même di désastre bi nga xam ne mi ngi koy def sur le plan économique ñu mën ko xeex. Donc loolu moom moo indi tey jii nii ñu am plan décennal de lutte contre les inondations. Tey jii nii ñuy xalaataat pour nan nañuy def pour mën a xeex li ni mel, parce que effectivement bu fekkee dafa taw, nit ñi la ñuy gën a préoccupé wu mooy génn ndox ma seeni kër. Nit ñi la ñuy gën a préoccupé wu moom mooy ni ñuy defee pour uuf seeni njaboot. Nit ñi am ay difficulté pour mën a dox doxi seen soxla, transport bi du dox, leneen ak leneen du dox, nit ñi présence bi ñu war a am même ci seeni bureau mënul nekk. Su boobaa da ngay gis kon impact économique bu muy am. Donc loolu jàpp naa ne looloo tax état war a góorgóorlu ci mbindum lu jëm ci wàllum xeex inondation yi, justement parce que sur le plan économique aussi dañ ciy souffrir lu bëri loo xam te ne nii quand même bu ñu taxawee ci résoudre que dinañu mën a dimbali milliards yooyu ñu am fuñ ko mën a dugal.
Dëgg la, Mamadou Fofana. Situation boobee moom la hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane doon dund naka démb, ndax ne service yu bare bare ba mu tawee ca bëccëg ba, ndox ma dafa wal ba ci biir service yooyee, lu ci mel ni maternité, pédiatrie ba ci sax urgence, amul benn bu ci mucc. Bu ñu sukkandikoo ci président bu intersyndicalu liggéeykatu hôpital Mame Abdoul Aziz Dabakh bu Tivaouane, ne nag ngir bañ sax situation bi gën a garaaw, ndax xam ngeen ne ndox ak courant àndul, dañu obligé couper courant ya ngir yokk kaaraange ga ñu defante ko ak ndox ma ba mu mën faa jóge. Waaye nag la ñuy sàkku liggéeykatu hôpital boobee moom moo di ñu defaraat hôpital bi, waaye ubbi beneen hôpital bu bees boo xam ne mooy hôpital El Hadj Malick Sy, nga xam ne pare na waaye ba léegi ubbeegul, 2 at a ngi nii ci ginnaaw ba mu paree. Buñ sukkandikoo ci Sidi Lamine Ndoye, jiite liggéeykatu hôpital ba, ci kàddu yu mu dénk Pierre Claver Pouy ak Mbaytal Xuma.
Léegi nag li ñu doon wax ni hôpital bi dañ ko tabax ci bas-fond, moo tax tey ji nii dafa vérifié wu, ndax tey inondation bi dafa fekk dafa dem ci service yëpp. Mais liñ ci gën a métti mooy service maternité ak service pédiatrie ak service urgence nga xam ne dañu inondé, arrêté presque seeni service difficilement. Loolu rek la ñuy alerté di wax service yi nañu jël seen responsabilité ñoom ñëpp, ñu xool lu ñu mën a jàppale patients yi, jàppale ñi nga xam ne dañu feebar. Mais nag mënatu la continuer, dëbb daaxee nañu ba sonn, mais mënul dem. Taf yëngal bi moo war a jeex ci hôpital bi. Dañu war a defaraat hôpital bi, tëggaat ko mu doon hôpital bu bees taq taq taq, ndax Tivaouane war na am ñaari hôpital comme ni ñu ko waxee. Ñu jël hôpital bi nga xamante ni mooy hôpital Seydi Hadji Malick, ñu yóbbu ñu nekk fii le temps que ñu tabax bii. Su ko defee continuité service bi am. Mais lii nii bu fekkee nawet bi continuer à ce niveau, dina am ay loraange ci am te population yi dañuy sonn. Mais surtout que réseau électrique bi nga xamante ni dafa défaillant actuellement, dafay couper parce que tout simplement amatul sécurité. Donc ñu ngi interpeller état ñu jàppale ñu ci vraiment situation hôpital Abdou Aziz Dabakh Tivaouane. Metti na, metti na, metti na te mënatuñu tenir franchement.
Mamadou Fofana, dégg nañ ko, moom nee na taf yëngal bi dafa war a jeex parce que lii quand même ci hôpital. Te def ñuy fàttali Maguilen Senghor ci ay jamono. Mais depuis quelques nawet réglé nañ ko.
Mais xam nga tamit après da nga naan suñu nguur yi ci caaxaan nañ nekk. Mais hôpital bu toll nii, directeur bi anam bu fekkee ne moom Munu ci dara. Mais mairie bi, ana Diop Sy?
Est-ce que amul directeur bu bees bu ñu fa installé fan yiw démb xam?
Oui, ana Diop Sy?
Si, dafa mel ni waay.
Ana Diop Sy? Mais bu compétence yi dépassé Diop Sy, mais ana état? Parce que xam nga moom wax na loo xam ne lu doy waar la. Waaw, bu tombé woon nag ñu doon césarienne, jigéen day faatu. Parce que dañoo coupé courant.
Dañoo coupé courant bi, waaw.
Bu fekkoon keneen nekk bloc opératoire ñu koy opérer, fu ñu jëm? Nit ki day faatu noonu, après ñu taxañ rek, pare nañ ci, ah, parce que way hôpital baa taa. Mais tamit am na yoo xamante ne nii sa waay lii c'est révolu. Dëkk yi munoo tabax hôpital te doo xalaat ne ñu mel ni ay inondation yu mel ni ne la xewoon foofu ca hôpital ba sax, bébé ya fa ñàkkoon seen bakkan. Donc yooyu il faut nga di ko prévoir, parce que bu fekkee réseau électrique bi dafa poser problème, ay bébé ñàkk nañ fa seen bakkan. Pourquoi? Parce que réseau électrique ba nañuy wax moom moo am Oui, kon donc loolu yëpp cela veut dire que amuñu rigueur ci yenn liggéey yi.
service néonatologie ba doon lakk.
Te yenn liggéey bu fekkee ne ay taf yëngal la, amul rigueur. Mais lii lay indi tamit. Munoo construire hôpital bu toll nii, bu fekkee ci cuvette la nekk wala dafa nekk foo xam te ne nii zone la boo xam ne day taa, amoo leen droit pour mën ko fa tabax. Maintenant am na beneen hôpital bu mag boo xam ne mi ngi fa boobu ba léegi, nee nañ ça fait 2 ans que fonctionnelul, mais nañ ko ubbi de grâce pour nit ñi au moins assurer leur sécurité pendant l'hivernage, parce que bu fekkee ne hivernage bi day am, hôpital bi est impraticable, mais su boobaa fan la waaye jëfandiku yi di jëm? Donc ça lii nii war nañ ci jël matukaay nu mu gën a gaawee, très rapidement, pour que quand même inondation yi bañ a sonal hôpitaux yi ba nga xam te ni nit ñi dañ ciy lor wala di ci am ay jafe-jafe.
Dëgg la, Mamadou Fofana. Beneen këru docteur mooy hôpital régional wala centre hospitalier régional ba ca Sédhiou. Foofee ne liggéeykat yi dañoo woote ab grève lu ko dale tey ji, waaye dinañu def service minimum. Intersyndical yu liggéeykat bi nag bii moo nekk juróom-ñetteelu plan d'action boo xam ne mu ngi koy def ngir sàkku ñu affecté fa ay médecins spécialistes, ba pare ñu recruter prestataires ya nga xam ne ñoom ñoo fa ne, ñu yëkkati prime d'harmonisation bi ak tam tabaxal benn béréb ñu tuddee ko hangar ngir képp ku am malade boo gunge si nga mën di fa dem, di fa dal, di fa dallu ak di fa féexlu. Mouvement d'humeur bi nag ne mu ngay am ca jamono joo xam ne directeur ba fa ne dañ ko fa jëlee, affecté ko, waaye ki ko war a remplacer ba léegi joxante wuñu lenge yi. Amaana dinañ ci dellu soit ci yeneen jotaayu xibaar. Màggalu Touba ak 18 safar suba la, muy 131eelu édition boo xam ne ñu ngi koy amal ci kaw tali yi nag ne accident yi tàmbali na, ndax sapeur pompier xayma nañu juróomi nit ñu ci ñàkk seeni ay bakkan ci accident yoo xam ne ñu ngi leen xayma ci 75. Intervention yi sapeur pompier def mboole boobaak léegi mu ngi toll ci 120, te xam ngeen xayma yëpp ñu ngi ko amee nag démb ci bëccëg. Accident yi nag ne am na 70 nit yu ca loru, wax naa ko sànq, juróomi nit ñàkk ci seeni bakkan, tax ba sapeur pompier di sàkkum ci mboolem woy jëfandiku tali bi, muy chauffeur si, ñi yore deux roues ba ci sax piéton yi, ku ci nekk ku ne la la yoon sant ci code de la route nga def ko, waaye tam ànd ak dawal gu tey ci kaw tali bi ak nekkin bu ànd ak yar. Thierno Diop, def naa accident de la circulation yi duñ ci tàyyee wax na nit ñi gën a góorgóorluwaat, parce que màggal gi quand même yeneen bakkan rotaat na ci te yegguñu sax.
Waaw, Yàlla ñu Yàlla musal.
Amiin.
Ci loraange yi. Accident yi. Mu yem fi.
Amiin.
Waaw, donte bon, xam nga tamit événement bu doy nii, souvent yu mel nii lu ci mën a ñàkk. Mais tamit comme li ma waxoon sànq rek, xam nga ndimbal na ca fekk loxol borom. Autorité yi wax dëgg Yàlla, bon, jël nañ disposition yëpp lu ñu gis, bon, renforcer nañ sécurité bi vraiment. Waaw, l'État à travers tous ses démembrements. Donc muy gendarme yi, policiers yi, sapeur pompier, vraiment ñu leen sapeur pompier yi, vraiment ñu leen di masawu coono, di leen gàcce, vraiment naa leen gàcce ngalaama. Mais askan bi tamit il faut ñu dimbale leen. Dafa am lu bëri loo xam ne nii ci comportement chauffeur bi la. Waaw, kii dawal, parce que na nga xam ne ay bakkan nga yor. Li kilifa gi waxoon daal, daw ndànk. Bon, dal ndànk.
Parce que dégg naa tam démb benn syndicaliste di wax chauffeur yi ñu moytu pression bi leen transporteur yi.
Waaw, foofu
parce que ci jamonoy màggal gi dañ leen di yokkal xaw ma versement yeeg yooyu.
Mais
nga bëgg a daw xël yoo xam ne mënoo ko.
Mooy loolu, xam nga wax dëgg Yàlla état góorgóorlu ba def ay tëli baax. Ah, soo ñu def ay infrastructure yoo xam ne ko xool démb jafe-jafe yi daan am pour dem fa. Tey nga am autoroute bu mag a mag véritablement, ak comme ni ma ko waxee, même dispositif yi boo xoolee dañ koy yokk ci ati mujj yi nii. Dispositif d'encadrement et de surveillance bi. Mais li ci des nag diggante chauffeur bi ak transporteur bi la tamit. Xam nga jamono métti na. Am na ñoo xam ne dañ ciy profité boo ko defee lu ñu bëggutu lu ñu amutoon ci at bi, ñu ne xaaral ma jëm ko réaliser ci màggal bi, dabu ko foofu. Alors que du yoon, parce que yow déjà en terme de vitesse yow Yow yaa ngi dem volume, yaa ngi dem di ñëw. Bu njëkk da nga daan yab ba.